Citoyen comme sénégalais yépp ci lii ñu gis tey te doorul tey. Yàgg naa dégg ci say wax ngay wax ne 2 at, 3 at ba 4 at ci gannaaw, ku artuwul di nga atte. Tey jii nag àgg nañ ci bis boobu, ba tax na ñi ngi massawu sénégalais yépp ak ñi nga xam ne Sénégal moo leen ñor. Sénégal ñor na leen, ñoom ñépp ñu ngi leen di massawu, di ànd ak ñoom ci liñ leen di massawoo. Waaye ñun ñépp ñu àndaat dellu wéeru ci Yàlla, xam ne Yàlla mooy ki moom tey ak ëllëg. Te seetaan bu ëpp lii rek la mën a jur. Te Yàllaa ngi wax ci Alquraanul Karim ne: wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Ay waay, ay waay, dee leen teetu di moytu fitna joo xamante ni bii xam ngeen ne lii fitna la, am ñu koy taal, ngeen di seetaan naan suñu yoon nekku ci. Am na fu muy àgg, ñëwoon ne seen yoon nekku ci ñoo cay gën a sonn ñañ doon fexeel fitna ma. Ndax Yàlla buur bu maantu la, moo wax ci Alquraanul Karim: alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin. Te lii dafa yàgg ci Sénégal. Sénégal, ñun sénégalais yépp, Sénégal moo ñu fi jiitu, ñun sénégalais yépp, Sénégal moo ñu fi mujj. Te boobaak léegi ñiñ doon déglu ñu war a wax, Yàlla jël ci dooley boppam ak wormay boppam jox leen ngir ñu mën di ommat xol yi ak xel yi ak ruux yi. Boobaak léegi gisuñu kenn génn wax. Ñi leen di wutal lay te seen bopp a tax naan ñi ngi wax ci suuf. Dëgg dëgg kenn du ko waxee ci suuf, ci kaw lañ koy waxe. Loolu moo waral Yàlla di ñu xaare bis penc, maliki yawmi diin. Bis penc boobu suñ ci àggee, amul ma Sàmba, amul ma Demba, amul bëdu, amul kenn. Te koo fi mën a yaakaar pap naan mooy nekk sama avocat ëllëg ca kanamu Yàlla, moom dossier boppam ma ngi ko fay xaar. Loo xam nag ci avocat boo xam ne yow moom nga yaakaar mu plaider la, te dossier moom moo gën a rëy sa bos yow mi ko joxoon. Te ki leen di atte kenn la, na ko sa maam Abdul Aziz daan waxe: dëgg mooy taxaw di layoog dëgg, dëgg di layoo ci kanamu dëgg, dëgg mi dëgg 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 tey Yàlla jël dëgg delloo ko moom dëgg. Yàgg nañoo seetaan, seetaan bi nag lii lay jur. Te itam ay la yéwén, suñu kilifa yi ñu am tey, fa ñu toogoon teguñu fa seen bopp, Yàlla moo leen fa teg. Ñoom itam fii ñu toog, Yàlla moo leen fi teg. Te Yàlla nee na képp koo xam ne neex na ma man Yàlla, te du lu ma war, waaye sama coobare la ak sama mbaax ak ma cërale la, jël béréb teg la fa ngir nga mën a nekk di symboliser sama yërmande ak sama ndimbal ak dalal xelu mbindee fi Yàlla yi, na la wóor ne bis dina ñëw di nga taxaw ma taxaw fu kenn dul fekke ku dul maag yow. Te da ngay agsi rek ñu jox la fichier bi, soo ko ubbee album bi doo fa fekk lu dul sa bopp. Suñu maam yii fuñ ci mën a dem ci ñoom tey, koo mën a dem naan sëriñ bi dem ba ziyaara ji ko, loo ko mën a lu dul Yàlla, Yàlla na nga ko yërëm te jéggal ko. Ku ñuy ñaanal njéggal ak yërmande, lu ñu xam ci moom. Sénégal a ngi nii di tàkk tey, Yàlla bu mu tàkk, Yàlla bu mu tàkk, Yàlla bu mu tàkk. Waaye tey ñi ñu waxoon ne ñoo ci man dara, anañu? Su fekkoon ne mën nañ ci dara, Sénégal du agsi fii. Ak mbooleem teraanga yi ñu Yàlla jox, mbooleem nit ñu tedd ñi ñu Yàlla jox, tey ñu bari jël loolu échanger ko Poñetu àdduma moo xamante ni bii suñ la koy jox midi, xamoo ndax 2 heures ñi ngi lay waajal bala suñ jullee tàkkusaan def la ci bàmmeel. Suñu demee nag ba àgg fenn fi ba mu wóor leen ne tey la tey, ñu bëgg a dawaat laqatu ci ñoo xamante ni bii ñoom ñoo waroon jóg di prévenir avant lu mel nii ñu fay agsi. Am na loo xam ne nag kenn du ko defal kenn. Yow nit ki yaay wéeru ci Yàlla, xam ne Yàlla kenn la. Yaa ki nga yaakaar yéen a bokk benn boroom, yaa ki nga yaakaar yéen a niroo lépp. Dafa am bisu juddu, nga am bisu juddu, mu am bisu dee, nga am bisu dee. Ay mbokk mënuñu ludul tëral jaam bi. Ku fi génn àdduna itam, lan la ñuy wax? Doo dégg ñu naan tey lañ koy jébbal maamam, tey lañ koy jébbal papaam, tey lañ koy jébbal sëriñam, tey lañ koy jébbal boroomam. Kan mooy boroom bi? Boroom bi mooy subhaanahu wa taala. Te lii ñuy seetaan, seetaan naa sànq si suba ba léegi maa ngi seetaan, Yàlla moom moo tax di wax. Ousmane Sonko liñ ko def teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Waaye bari na loo yéene nit di ko jëmale. Wallahi alazim, soo xamoon ne mooy sa cër di nga ci teey. Ku ñu woo nga war a jóg wuy, te tappale yi bari. Ñoo xamante ni bii daawaati jéeg 2011 lu Macky Sall dund ci fitna, ñoom ñoo ko doon orchestré di ko fexe. 10 ans, 11, 12 ans ci gannaaw, le président Macky Sall mësul xalaat ne dina nekk président. Amul benn sëriñ bu ko xamoon. Yàlla cërale ko ko ci biir nation boo xamante ni bii du njàng, du juddu, ndax ñëpp a yem ca kanamu Yàlla. Li lay prouver na ñëpp a yem ca kanamu Yàlla mooy Badou mii di wax ak yow tey, Pape. Lii soob Yàlla ci mbindeefam yépp. Tey jii lii xew su xawoon tey sama wàllu jot mu agsi. Badou miñ may xoolee, may ci yëkkati mbagg doomu Dabaax Maalik ak sëtu Alaaji Maalik ak suñ ma tëralee yeew ma ba ma ni ngoddu, sama tur du fa jib, sama turu baay du fa jib, sama turu maam du fa jib. Lu dul allahumma yow Yàlla ci sa tur yépp ci yërmande ak ñeewanti lañ ca jublu su boobaa, ndax maandu te moom ku Yàlla maandu ci yow rek nga xam ne doo kenn. Innahu kii tëdd day abduka sab jaam la, wabnu abdika sa doomu jaam la. Waa ana Badou si miñ doon wax? Wabnu abdika, ana Abdul Aziz? Turu Abdul Aziz feeñ na fa, Pape Alé? Turu Alaaji Malik feeñ na fa? Loo rëy rëy cër bu la Yàlla mën a jox, ñaan nga suñ ci accès ba war a jël yóbbu. Allahumma yow Yàlla, igfir lahu, Yàlla na nga jéggal sa kii tëdd, warhamhu, te nga yërëm ko. Man ni may firee loolu, xam nga nan laa koy firee ci sama xel mu gàtt? Yàlla na nga ko jéggal te yërëm ko, moo di ne bor bu mu amoon rek, maanaam ba du topp di leb, di leb, di leb ba fees dell ki bor. Ci waxin mu dajeeg Pape Alé Niang wala beneen mbindeef bu Yàlla tudd, mu ni la: Badou, bis ni ki tey fayal naa la sa bor yépp ba noppi bàyyi maag loxoy kese, lu may delluwaat defi? Demaat lebi. Warhamhu googu mooy soo ko fayalee lépp loo xamante ni bi ay xaq la digganteem ak boppam, digganteem ak société bi, digganteem ak lépp loo bind. Warhamhu, Yàlla na nga ko may loo xamante ni bii dootul tal kenn, ci boppam lay focus, xam ne ci yow lay mujj. Te suñu boroom mi ngi wax ci Alquran ne ñoom kilifa yi laay wax, ñoom kilifa yi laay waxal, nañu xam ne fi ñu toog juddoo wuñu ko, seeni baay juddoo wuñu ko, seeni maam juddoo wuñu ko. Teraanga Yàlla bu mu baaxee ñooñu rek la boole leen ak ñoo xam ne dañoo nawloonte ci Yàlla, ne ñoom ñëpp ñu nekk ay gor yu set wecc, ñu xam ne oto su fekkee ña fa nekk ñëpp am nañ permis mën a dawal, kenn mën a dawal oto bi. Noonu nii la kilifa yi ànde woon. Lii yëpp nag soo ko gisee fiñ toll ci Sénégal, ñu bari toog di seetaan ba noppi jël Ousmane Sonko diaboliser ko ci ñi nga xamante ni bii du ñu jëfandikoo seen maayin.
Lu dul al toppe lañu naan Sonko lii, Sonko laa, Sonko lii, Sonko laa. Te nañ tey ci Ousmane Sonko. Seen pexe mu njëkk Yàlla seetaanu ko, ndax Yàlla moo ni: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Ñun dikk nañ, ñun Yàlla, ca pexe yañ doon fexeek lañ doon jéem ak yépp, maa ngi ko jàppe comme poussière bu taxaw, ma ëf ko, lépp naaw dem. Léegi lan moo leen dese? Ñu naan dossier diffamation. Luy diffamation? Lii ñu bëgg a toppee Ousmane Sonko, ndax moo ko njëkk a wax?
Déedéet.
Bind nañ ci livre. Te itam lu leerul fii dina leer ci kanamu Yàlla, te Yàlla am na ci lool, du bàyyi ba ëllëg mu koy leeral, fii la koy leerale pour nit ñi xam, mën a daw dellu ci Yàlla. Kon maa ngi ñaan monsieur le président Macky Sall na seet ne Yàllaa ko joxoon nguur gi. Sëriñ joxu ko ko, papaam joxu ko ko, yaayam joxu ko ko, kenn joxu ko ko, Yàllaa ko ko jox. Te ba mu ko ko bëggee jox, daf ko def ci xolu nit ñi. Yàlla moo ma tax di wax, ñépp ànd ak moom, ndax discours bi mu leen doon wax ak programme yi mu bëggoon indi. Seetaan naa leen fin d'année 2011, le 31 décembre. Nga jox ko plateau boobu, xam ne booba ña ko ñemee jox plateau bariwuñu. Mu wax li mu bëgg a wax yépp. Fa tabaarakallahu, nit ñi am yaakaar ca la mu wax. Ba tax ba ci man mii di wax ak yow, ñépp di ko ñaanal Yàlla. Lii tey nar ñu bëgg ko taale réew mi mooy ñi nga xamante ni bii foo leen fekk dañuy faste ay bopp, dañuy fekk sayu matt ne déedéet, sayu matt mënuñu koo dammate, faaw ñu fexe ba di ko roppat, di ko roppat ba mu des benn bant, ñu soog koo dammate. Na teey moom président, maa ngi koy ñaan, ndax moom moo soob Yàlla fii may waxee ak yow, moom mooy monsieur le président, di président wu sénégalais yépp. Dinaay faral di wax ci sam lenn su may waxtaan ca ñama mën a waxal, ma ni leen li ñuy tudde la calife généraux, ku ci nekk béréb ba nga toog, soo fa jóge woon jëm si Dakar, ñoom ñëpp seen oto yi ak seen doo jam buntu jam ñaajo, dajeeg monsieur le président Macky Sall, cortège am jóg, kuy wàcc tali bi?
Ñoom.
Moom su demee Touba wala mu dem Tiwaawan wala mu dem fu mu mën a doon ci ëttu diine ji, su boobaa ñu ngi leen di sant, yéen a ñu ñaanal bañ jot place bi. Ana Yàlla? Mu ñëw ci bëdu si, bëdu si bëgg ko won ne mën naa ci yow dara, te ñëwoo ne ma may ma, dama la ni dinaa la ñaanal. Kan moo ni su ma ñaanee Yàlla dana nangu? Kon ki ñuy ñaan kenn la, du ku ñu bind. Ki ñuy ñaan mooy ki bind, kiy maye mooy ki bind. Te mag ñu baax ñi teg nañ ñu ci yoon de. Kon yéen jeunesse bi, ngir Yàlla, su ngeen bañee ku leen di fowe te yées leen, dellu leen waat ci seen waajur yi, ngeen wormaal leen, sukk ci ñoom, toppatoo leen. Ndax li tax ma wax loolu, Pape, kenn ku nekk la ngay ñuqi ci sa poos di dof dof lu ak di wane jege, soo ko doon def seen kër, benn kër du xiif. Réew mi yépp a xiif, réew mi yépp a mar. Li ñu war a dimbalee ni néew doole di ko woteel ay budget, moom la ñuy jël di ko suñ ñëwee ci bëdu ne ko kii ñoo la ko ziyaara, lempo nit ngay ziyaara. Te yow bëdu, yow mii, yow li ñu lay jox wóor na la ni du sa alal, moomoo ko. Toog naag sa maam Abdou, yàlla na ko Yàlla yërëm, man noonu lay waxe. Sa maam Abdou toog nañu ba tey, ñu andi ay enveloppe wala ay mallette, muy nañ ko delloo fa mu doore, romb fa ba bi muy agsi fii, ñoo ñooy borom te ñoo ko gën a soxla. Man Abdou, Yàlla suturaal na ma te sutural laa koy ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñu ñëpp, Pape.
Allahumma amin.
Na la wóor ne yow ñang, li ngay liggéey Yàlla ngay liggéeyal, te xubbul watani min al iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liimaan dëgg-dëgg bëgg sa réew. Te xam nga ni su fekkoonte ni bi maccaat ngay wut, kon am nga géeju maccaat.
Waaye dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen moomale boppam, kenn mënu leen a jënd. Te fii ak timis kenn xamul luy xew. Kon nañ ci bàyyi xel. Maa ngi ñaan mbokk sénégalais yépp, képp ku ci Yàlla man loo dogu ñaan bii bariwul, nga ñaan ci, nga jàng Faatiya benn yoon, salaatu ala nabi ci formule boo ko mane, nga def ko sept fois. Soo paree nga teg ci bismillahi arrahmani arrahimi 111 fois. Soo paree nga teg ci yaa latifu 133, nga tëje ko yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu 313 fois. Yàlla jàmmal Sénégal. Ñun amuñu fudul Sénégal, ndax fi lañ fekk Sénégal. Sénégal teraanga la ci ñun, fi la ñuy bàyyi Sénégal. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga leble moom lañ lay fay. Ousmane Sonko sonn na, Ousmane Sonko sonn na, Ousmane Sonko sonn na, waaye lenn rek laa koy digal: na wàkkiirlu ci Yàlla rek te yaakaar ñaanu yaayam ji sukk jur ko, di ndeyu sénégalais yépp. Tey doom, tey yaay ju nekk soo sañoon am doom ju mel ne Ousmane Sonko. Loolu yi nag li may tëjee mooy li xew tey, Yàlla daf ko wax ci Alquran ci benn contexte, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doon moom lañ doon fexeel pap ngir ñetti pexe. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Ci gàttal moo di ne ba ñu dajee di tëral seeni pexe ak seeni tëralin, man Yàlla balaa ñu koy xalaat ñoom di ko door sax gis naa lépp. Lan lañ doon fexe? Mooy ñu fexe la ba dëj la ci benn béréb, dootoo yëngatu. Ñaareel ba mooy lan? Wala boog ñu faat sa bakkan. Ñetteel ba mooy lan? Mooy ñu exilé la. Waaye nag Yàlla nee na man mi nga xam ne ma xam naa pexe yépp te kenn mënul am accès ci sama pexe, lan laay fexe ak lan laa nar. Bis bu ma feeñalee li ma nar, borom pexe ya nga xam ne seen pexe du woon jàmm dinañ toog soonu te duñ gis ku leen ne massa. Kon ñi ngi delluwaat avec tout le respect di ñaan monsieur le président na tëral lii ci suuf. Li gën a metti nag, soo waxee ñu naan nañ bàyyi justice mu def liggéeyam. Justice dafa am taawam. Kon lan moo tax ñu bëgg parax paraxee lii? Ku ñu woo nga jóg dem di wuy ji, ñu jàpp la ci sa oto, gazé la, pamti pamtee la ba gaañ la, xotti sa yére. Moo ne day li ñoom lii ñuy doxal 2011, doole, sécurité, armée, police, gendarmerie, ci loxo kan la nekk? Ci loxo kan la ko Yàlla tegoon? Ak président Ablaye Wade. Moo ne day su ko doxale woon nii ñu ko bëgg a doxalee, ah, kon li am nii tey du am de. Nañu bàyyi xel bis biñ ñuy jël di ñu delloo Yàlla. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Dee leen bàyyi xel di ci médité wu, di xalaat bis biñ ma leen di indil. Waxul bis bi ngeen di ñëw de. Kon maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala opportunité bii nga ma jox ma mën a wax ak sama bépp, ma wax ak l'humanité, mais rawatina ak Sénégal. Maa ngi ànd ak ñoom bépp yëg-yëg bu ñuy yëg, maa ngi ànd ak ñoom di leen ñaan la Yàlla. Yal na Yàlla nekk suñu ndimbal, yal na Yàlla atte ba leer ñëw. Sama mbokk sëriñ si nag, man duma sëriñ rikk, waay nañ bàyyi aaya Yàlla yi nga xamante ni bii dañ ko bëgg a njar ndax dërëm buñ lay jox. Li gën a yéeme ci Sénégal, wax ko mbaa nga ragal koo wax, waaye tey foo ci dem ñu ne Yàllaa tax ñu woote, Ngir màggal yonant bi. Ñu de lan lañ koy mujj a soppi? Plateforme yi ñu jox ko politiciens yoo xamante ni bii mooy la ma waxoon, dinaa ko waxaat. Ay sàcc yu ndaw sàcc ba noppi yóbbu ko, ay sàcc yu mag fat leen. La góoru lébu ga waxoon ne alama logal ñu bari amuñ naan dafa fatoog, dafa liiw ak dafa laa, te kuñ ci tuddoon sa maam réew mi tas. Kon lan ñun li Yàlla mën ci ñun, kan moo ko mën ci ñun? Ana kan moo fi xam lu maamam nekk ca àllaaxira wala baayam? Lu dul yaakaar Yàlla. Ñu bëgg a jël population bi, réew mi, di leen fowe. Li ñuy jël di ko pasar pasaree, di ko jënde nit ñi. Mënoon na ñaata centre de santé la mënoon defar, ñaata école la mënoon tabax, ñaata teen la mënoon bënn. Nga dem ci àll bi gis jigéen ñoo xam ne dinañ daw, dinañ dox, Pape Alé, 10 kilomètres pour mën a indi benn bërigo ndox. Ndegam am nañu mbaam, sareetu mbaam. Loolu lii ñu waroon développer réew mi, moom ñoom ñu séddoo ko ci seen biir. Soo waxee ñu naan kii Yàllaa ko fi teg. Yàlla kañ la fi Yàlla teg kuy toroxalaate? Ndax nit mën na foor ba gën a foor Yàlla? Te wallahi alazim am na lu sa maam Abdou daan wax, loolu laay tëjee. Après loo ma bëgg a laaj nga laaj ma ñang, su ma xamee tontu li dinaa la tontu. Doon na nettali histoire ba, yow mii dégg nga ko. Nee na dafa am benn kër, boroom kër ga yaayam nekk mag lool, ca biir néegam ñaari sindax di xeex. Am na jur yu nekkoon ca kër ga. Xaj daa di ñëw gis si ndax ya ca puj ba di xeex, mu ni yé dem ca nag yëkk ne ko tee ngeen wax ci lii, mu ni ko sama yoon nekku ci. Ñu dem ci mbaam ma, mu ni sama yoon nekku ci. Ñu dem ca fasu naaru góor ba, mu ni sama yoon nekku ci. Mu dem ca géttu xar ya ne xar mi tee nga cee wax, mu ni sama yoon nekku ci. Ñaari sindax yi di xeex di xeex ba daanu ci sébbu biñ la taalaloon mer bi pour muy mën a jaaru. Kër ga yëpp tàkk. Soxna sa dee. Ñu daal di ne ah, nañ takk mbaam gaaw léegi mu dem ca sàq ma. Muy dem ak a dellu si di yëpp di ñëw di ñëw, daal di tooy dee. Ñu dem takk fasu naaru góor, nañ ko takk léegi dem tàgge ji. Muy dem ak a dellu si di tàgge ci village yi wër yooyu yëpp, bi mu dellu see daal di tooy dee. Léegi xar ma doon wax kuy ma naan sama yoon nekku ci, ñu ne nañ ko rey léegi ndax lu mu guddi guddi dina am ñu reer si. Yëkk ba nga xamante ni bi moom lañ ko waxoon mu ni sama yoon nekku ci, ñu ni kii moom fajar cuuy nañ ko ren di togg ci añ yi pour gan ñi.